Seen Zarak Vision, rawatina nag seen émission Sunu Artiste. Sunu Artiste nag tey ñu daal fii dalal ki nga xam ne ndaanaan la, xale bi nga xam ne bokk na ci jeune talent yi nga xam ne dañuy cartonné, waaye xale bi nga xam ne dafa génnee loo xam ne ñëpp a du ko bëgg ko sa wut si. Mu ne man du ma ñëw si kenn si ku du plateau si sa Mima la Perle Noire, xale bu amul bàkkaar. Kookoy kan? Kookoy xale bi nga xam ne moo jige Cité Djily Mbaye. Su ma nee Cité Djily Mbaye rek, xel yëpp day daal di dem ci ki nga xam ne mooy El Hadj Diakhaté. Tey nag moom lañ fi dalal, fas yéene waxtaan ak moom parce que nag ñi koy wër dafa bëri. El Hadj, nuyu naa la.
Si sa mami, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm.
El Hadj, pour ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, bëggoon na noo xam kan mooy El Hadj.
Waaw, balaa ma ciy sori damay nuyu la, nuyu sa gars yi, kontaan trop sur invitation bi ngeen ma invité, parce que yow sama xarit la, dañoo yàgg. Zarak Vision, dama kontaan ci yéen parce que artistes yi dañoo bëri.
Bilaay ndeysaan.
Artistes yi dañoo bëri, ñu romb ñëpp ne El Hadj Diakhaté, man tamit ma romb ñëpp ni ñoom.
Dëgg la.
Kon xam nga kon ay bëggante la.
Waaw, dafa Ndeysaan.
Waaw, dama kontaan.
Léegi tey ñu bëggoon xam rek kan mooy El Hadj ak El Hadj lan moo la dugg ci li nga xam ne rek mooy musique bi.
Waaw, man mii mënuma laa wax ne lii moo ma dugal ci musique.
Déedéet kay.
Parce que aw musuma am mbokk buy woy.
Ah.
Yaay du woy, baay du woy, xëy rek bëgg musique. Te mënuma laa wax ne woykat bi moo tax ma bëgg musique. Bëgg rek jóg mu neex ma, ma xam ne lii nu ma ko soppee nii war naa ci mën a am li ma bëgg.
Ndeysaan.
Ma jóg nag xar si sama tànk tubéy.
Waaw, fi nga daanee rek fa laay jógee. Nga jug bëgg see xar sa tànk tubéy, nga foog ne yomb na ci ki nga xam ne baayam wayul, yaayam wayul, te nekkul tam koo xam ne da ko doon faraatu ba mu nekkee xale, jug rek pour way. Est-ce que dina la mën a yóbbu fi nga xam ne fa nga bëgg a dem?
Gaa du yomb, parce que bu ma juumoon àdduna bi dara yomb fi.
Dëgg la.
Musique bi bu ma ciy dugg, amour bi moo ma ci bàyyi ba tey nag, moo ma ci téye, te xam naa ne moo ma yóbbaale.
Moo la yóbbaale.
Bu fu ma jëm.
Sa bopp.
Ci muy dëgg.
Te muy dëgg, te xam naa ni moo may yóbbaale. Mais man damay dugg ci li nga xam ne rek mooy sa premier single nga def ko mu cartonné, ñu bëgg ko, muy Maala Tipo. El Hadj, bëggoon na noo xam foofu lan nga fay wax, lan mooy Maala Tipo, parce que Maala Tipo itam ñu ngi dégg nit ñi di ko faraatu, ku nekk naa yaa Maala Tipo, yaay sama xarit, yaay sama doom lay. Yow ci ban anam nga ko waaye?
Xam nga mbëggeel, bu ñu woowee mbëggeel, mbëggeel titre bu ne gis nañ ko fi. Sama série My Love lu ne sax am na fi. Mais ça veut dire que boo ne parole Maala Tipo, lu mu ëmb moo bëri.
Dafa bari, dëgg la.
Mën nga ko wax sa xarit, mën nga ko wax dëkk sax ne dëkk bee moom laa tipo.
Mais yow ki nga bëggantee nga ko wax.
Mu waaw, te muy dëgg, dafa neex. Moo tax ma xool ba mu neex, ma xool titre bi, xool xool daal, ma ne ko Maala Tipo moo ma ci doy, te Maala Tipo laa ko def.
Maala Tipo moom ma si doy te Mais bëggoon naa xam tamit El Hadj, ci Maala Tipo boobu rek fi nga daanelee, comme yaa ko tipo, loolu yaa ko dund wala dafa am ku la jege ku ko dund?
Maala Tipo laa ko def.
Parce que dañuy gis souvent waykat yi dañuy dund loo xam ne ñoom ñoo ko dund daal di koy way. Am na ñoo xam ne ku leen jege ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg mu dund loolu. Mais yow dafa mel ni li nga way nii yaa ko dund de, yaa ki ngay bëgganteel.
Non, ak nu mënta def, am na loo xam mën naa ko ci dund, am na loo xam mën naa ko ci bañ a dund. Soit tamit nga gis nit dund ko. Xam nga artiste li ko inspiré ci woy dafa yomb.
Dafa yomb effectivement.
Pas man ma dund ko, pas yow nga dund ko, kee di romb dund ko, mbala nga dégg mu waxtaane ko, loolu mën na la ci yóbbu loo xam ne Waaw, dañuy foog ne wala yow yaa ko dund, ti gaa dundoo ko, ki ko dund sax xamu ko, xamoo ko, da doon romb waxtaane ko rek nga jël ko.
sax pour yow dina am. Mais tamit bëggoon naa xam tamit ba xam ndax yaa ngi joué ci li nga xam ne mooy soirée yi, parce que da ngay gis artistes yi bari dañuy am benn milieu boo xam ne fa la leen di say fans di la fekk, di la nga leen di bégal, te damay gis ni tamit li ngay joué, est-ce que mi ngi bari?
Non, commencé gu ma programme, defaguma benn soirée programme boo xam ne man El Hadj, ñu ne ma El Hadj moo fi joué.
Moo fi joué tey.
Non, amul.
Mais lu tax loolu? Da nga amul, dafa dëgëru ma?
Non, pas du dëgër, parce que le passage maa ngi nuyu waa El Hadj Family.
El Hadj Family.
Waaw, gars yi kontaan naa ci ñoom. Mais tamit xam nga loo gis dafa am bés, loo gis dafa am yoon. Mënoo xëy rek gaa ne damay woy, damay dem soo tëgg soirée, du noonu. Ndànk ngay def, ndànk ngay def, si benn lay commencé, ñu dem ñaar. Te ñaar moom xam nga da ngay compter di dem rek, amul fu mu yem. Kon la moo tax ma def ndànk, xam nga. Mais ñu ngi waxtaan, parce que 11 maa ngi si la doon wax. Ñu ngi bëggoon a njëkk a tëgg fanti Kaffrine.
Kaffrine, waaw, Kaffrine.
Kaffrine foofu laa bëgg a njëkkee. Ba pare nag kon au passage waa Kaffrine, Kaffrine laa dëkk. Kaffrine laa dëkk, samay maam foofu lañ dëkk. Samay waajur bu jigéen maa ngi koy nuyu, muy Maama Diallo, yaay bu gën ci yaay yi, mu ngi yeewoo Kaffrine. Kooku moo tax waa Kaffrine ne El Hadj, El Hadj, El Hadj, foofu ma ñëw tamit wane ko ne ñoom seen doom a ngi fi, bëggal leen door a ñëw Dakar nag commencé soirée.
Foofu nga daanelee fa laay jëlee, parce que sànq sa biir wax yaa ngi naan sama yaay wayut, sama papa wayut, te ñëpp xam na ni bu njëkk ba dañ doon wax doomi géwél rek moo war a way. Tey ba nga duggee ci way bi, sa papa ak sa yaay lan la ci njëkk a wax?
Si c'est mami, def naa musique, topp naa di def musique, di topp gars yi, di suivre.
Sama papa xamul, sama yaay xamul.
Déedéet kay.
Ba jour bu ñu ma ne El Hadj dañ lay invité soirée nga dem wëy.
Boobu de doon
Ma xam ne def naa erreur. Si laa xam ne man maa ngi dox def noo xam ne xaw ma ko.
Te booy dugg
parce que mënoo dem taxaw ci devant nit ñi.
Bilaay.
Bëgg a wëy, say waajur xamul.
Amoo ko.
Non, ma xool xool, ma ne ko non, lii moom tegu ma ko fenn. Après nag si laa woo sama yaay, wax ko ko automatiquement, moom tamit nee na ma amul benn problème, yoonu jàmm. Ah, ma ne ko bàyyi ma woo ko sama papa. Sama papa ma woo ko ko, mu ne ma man daal li may bañ nga sàcc mbala nga def naka sudul noonu, mais lépp loo xam ne liggéey la rek, yoonu jàmm sama doom, ñaanal ma. Mais jour boobu laa gën a kontaan ci musique bi, jour laa gën a xam ne man kon war naa mën a am dara ci musique bi.
Mais El Hadj, sànq fi yaa ngi wax naan dama doon suivre li nga xam ne topp naa ay artistes yi bari di leen suivre, mais jour bi nga njëkkee téye micro sa bopp, public ñëpp toog di la seetaan, lan nga yëg sa yaram? Ndax loolu dafay doy waar daal.
Loolu mënul ñàkk ci artiste. Man ngaa répété lu nice ba nga foog ne tey bu ma demee soirée maa fay toj.
Ndeysaan. Nga yëg def ay
Xoolal ba
nga yëg di lox.
Non, boo yéegee tag rek, xam nga bu fekkee ne tàmmoo bruit bi ak mbalax mi.
Bruit bi effectivement Doole.
Yow ça veut dire que yow boo ne tag rek, micro bi boo ne ah oh, yow automatiquement yow li nga répété woon da nga koy bàyyi.
Dafa nekk à zéro.
Da nga koy bàyyi.
Effectivement.
Da nga fa woy loo xam ne yow doo xam sax.
Ndeysaan.
Da ngay wàcc, ñu naan ah neex na, neex na, jàpp si.
Bëgg.
Mais boo wàcc doo bëgg li nga déglu, nga xool li nga woy, nga déglu xool ba xam baax na wala baaxul.
Mais di nga xam ne yow.
Mais boobu, mais man boobu moom, parce que man dama mos a ñeme, man dëgër fit moom, xam naa ne moom mooy loolu.
Dëgër fit mënut a weesu kenn wayu seen kër nga ne yow yaay jël.
Ah waaw, benn nga.
Te Tamit amul benn artiste boo xam ne si nga xool ba ni carrément damay dugg ci way mi.
Amul.
Ndeysaan.
Amul artiste boo xam ne ma ne ko kaa kii bu ma wooyee tey Yàlla ak yow, mënu ma ko wax artiste. Mais gaa mënul ñàkk nag, am na yoo xam ne da nga leen déglu. Parce que artiste bi foo ngay déglu seen morom mu artiste. Man nag ñu may déglu, bu ma juumul, du musicien yu ndaw yi de, ay ancien musique yi. Man ay Njaga Mbay moom bëgg naa ko trop. Ablaye Mbuub, ay Daouda Diop, xam est-ce que xam nga Daouda Diop?
Daouda Diop, waaw.
Waaw, ay ñoom Daouda Diop ak musique mandeng bi.
Mandeng bi.
Waaw, comme ci foofu laa nampé tamit. Mënuma bañ a déglu ñooñu.
Dinaa ñëw foofu.
Waaw, ba tey.
Mais comme yaa ngi koy wax léegi ne carrément doo déglu musique yi ndaw yi, ñi dafa fekk boobu yow ñoom li ñuy way dañ la duggul wala ñoom mënagum, parce que art bi tamit du ëmb dafay xëy rek daal di nef, te war na noo xoolaat bu baax li ñuy way, ndax damay gis seen way ku ci jug way amour amour, te pourtant am na yeneen yoo xam ne ñu ngi fi war a ñëwee nit ñi te doo leen ko way. Da ngeen foog ne amour moo leen mën a lancer wala la moo tax ba tax sa premier single yaa ngi ci way amour, te pourtant leneen mi ngi fi loo xam ne du amour? Da ngeen foog ne amour boobu moo leen di lancer wala la moo tax ku jug rek ne amour?
Xam nga àdduna lépp bëgg la, lépp loo def da nga ko bëgg.
Dëgg la.
Lépp loo def da nga ko bëgg, parce que avant ngay jóg tey di def musique, xam nga affaire xale rek, da nga bëggante fii, jàppante fii, bàyyi yow loolu noonu da nga ko dund dund yu bëri après. Mais boo defee amour bi toog après si nga mën a gën a xam lu bëri, man war naa mën a woyaat lii ak lii ak lii. Ñaari amour laa génne, mais balaa may gënaan amour, Yàlla rek moo xam kañ lay doon.
Dëgg la, di nga xoolaat leneen li.
Pare naa bi, parewu ma pour amour sax, pour woye ko sax si boppam.
Mais yaag artistes yi ndaw yi, est-ce que am ngeen tamit déggante bu baax?
Ma artistes yi ndaw yi.
Parce que mënoo nekk jeune talent te ne doo leen ñi nga siy déglu mooy musique yi mag yi rek. Est-ce que yaa ngi dem seen soirée ak yooyu ñu lay invité?
Non, xam nga déglu bi ak dem seen woy bokkut. Déglu ça veut dire que jël sa téléphone, télécharger son am, bala dugg YouTube jël musique am di koy déglu, bokkuñu. Par rapport ak nga dem ci soirée, yow boo demee soirée am, du moom du lu muy woy, moom woyam ngay woy. Da ngay ñëw woy sa woy. Mais teewul nag loo da ngay dem télécharger musicien, ancien musicien yu mag yi, parole yoo xam ne tey boo ko déggoon tey mën nga see jàngat, bala boo ko waxee nit ñi ne moo mais parole bi yow foo ko jëlee?
Foo ko jëlee.
Waaw, mi yu mel noonu. Mais boo xoolee jeunesse bi léegi gaa wax juñ fi wax, woy buñ fi wax, boo dégloo déglu musique démb, da nga ko dégg si biir.
Mais comme yaa ngi koy wax léegi, ma gis la tey artistes yu bëri wax nga dëgg, wàññi boo gis si benn lay commencé, mais dafay laaj tamit nga am fit daal di béggal ñi nga xam ne ñooy say fans, ndax sa fans yi bëgg na la loo génnee lu ne, bu neexee bu naqaree yëpp dañ koy déglu, mais war nga takk sa fit nag daal di ànga loolu. Sa staff sax war nañ see liggéey, daal di ànd ak yow fenn foo xam ne da nga fay mën a gérer, ndax bu dee bu lee ñetti ndi la nag, gis nañ fi ñoo xam dañuy tëgg du fees, mais dañuy continuer di tëgg parce que seeni fans yi ñoo leen koy poussé. Loolu tamit say staff war nañ see taxaw de.
Ti muy dëgg, mais tamit staff bi gaa ñoom bu ñu paree te xam nga loo gis waxtaan la.
Waxtaan.
Dañuy ñëw waxtaan ak man, hélas gaa bëgg nañ nga commencé tëgg, mais bu ma ne ah gaa man may woy, dëgg la, yéen ma woy yéen laay woyal, mais bëgg naa tamit ñu waxtaanee ko maag yéen, may leen ma tuuti ñu pare, après ñu continuer ci li ñu def, xam nga.
Sànq tam maa ngi lay dégg nga naan doo defagum soirée parce que jotagul, mais lu tax doo génn di dem si soirée nit ñi?
Damay dem soirée, man aw ma njëriñ lu dul génn guddi. Man damay dem guddi, damay woy, Man presque boo xoolee artistes yu bëri yu ma xam, du ci buntu kër lañ xamante, bala ci angal lañ xamante, yëpp ci kaw seen la ñu xamante.
Ci soirée kan ngay ëpp Ngay dem?
Ci quoi? Soirée kan?
Di fa
Ma xool soirée Demba Guissé.
Demba Guissé.
Boo xoolee sama carrière, loolu ma gën a marqué, parce que maa ngi xool premier jour bi may woy ak Demba Guissé. Demba Guissé bu may ma koy suivre booba xale laa.
Ndeysaan.
Dama doon toog di déglu musique am lu bari nag, xëy rek ñëw ci kaw seenam.
Déedéet kay.
Billaahi.
Te invité wu la?
Non, xaw man non.
Ndeysaan.
Invité wu ma, man maa toog rek mu woy benn woy taara bi.
Ndeysaan, Tara.
Taara. Après nag ma gis, xam nga, taara bi ak musique mandeng bi rek, ma sentir sama bopp, ma ñëw, ma taxaw, mu xam ne kii dafa bëgg a woy. Mu jox ma micro, ma woy.
Te jafe na si artistes yi.
Jour boobu loolu moo ma gën a marqué ci art bi, waaw.
Dëgg la, mais damay ñëw nag ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi, ci li nga xam ne àdduna ñëpp nag ñoo loo bëgg toog ak yow ba laaj la ko. Dinoo gis ne dangaa woy Maala Tipo, mais boobu defoo ko li nga xam ne mooy clip. Ñu gis nga way Yaa Faama. Yaa Faama, bëggoon na noo xam Yaa Faama ak lan nga si wax, parce que gis na la ci beneen musique nga ñëw si di ci làq li nga xam ne mooy nee nga li nga nàmp, nga way ko mu neex loolu. Musique bi nan la la dikkee?
Yaa Faama bi mooy boo xoolee musique malien la.
Malien.
Malien la, gars yi di wax musique mandeng.
Mandeng.
Voilà, juste génne naa yaa fa kii Maala Tipo.
Maala Tipo bi.
Comme ñu bëri jàppuñ ne El Hadj du làkk, xamul langage bi.
Ñëw ak beneen façon.
Juste wax leen ne man carrément damay mbalax, mais tamit damay def musique mandeng. Ma neexee Ma def ko afrobeat, ma neexee ma def ko mbalax, ma neexoo tamit nu ma def daal ma joué ko.
Mandeng, nan la xaar ci mandeng?
Mais dañ leen wan ne man tamit El Hadj wolof la, mais gaa bambara la nàmp. Moom ma Ça veut dire sa yaa faama même mbëggeel.
Yaa Faama, Yaa Faama lan la tur? Làkk ban Ah.
Même mbëggeel la. Yaa faama sa Afrique mooy baal ma.
Mooy baal ma.
Mooy baal ma.
Ah, Baal ma.
Titre bi mooy baal ma. Waaw.
Mais yow yaa jël rek comme maanaam li nga xam ne mooy malien bi, tuddee ko noonu turu malien bi.
Si muy yaa faama, musique bi yëpp malien laa ci woy, tuddee ko yaa faama, parce que musique boo xoolee composition ak ko pour mu gën a nas kii sa nationalité, dama ci def kora bi.
Waaw, ñu gis ni tamit génn nañ ci année 2018 di dugg ci li nga xam ne mooy année 2019. Yow lan nga ni préparé ci année 2019 bi ak say fans yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, lan nga leen di wax pour ñu toog xaar ko ci El Hadj?
Ah, 2019 bi daal li ma ci nam, yaa xam te yaaxule.
Fi mu ne yaa ngi waga su dee yow de.
Yaa xam te yàqule.
Da ngay bañ gars yi pirate la de, ah, wax baaxul. Acca, mi ngi noonu.
Yaa xam te yàqule.
Nee na dégg ngeen li mu wax, yàqamti yàqule, ba tax na da koy nëbbu noonu la, ndax sama gars yi danoo gaaw ci li nga xam ne da nga koy créer sa bopp, ñu daal di koy jël. El Hadj nag, ñu daal di nekk ci li nga xam ne rek mooy fin bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xam ne tamit ñooy sa mbokk yi lay seetaan?
Mami, di lay kontaane yow mi ma invité, parce que yow da nga baax, yow da nga gën te da nga war a mën a baax.
Dégg nga loolu.
Comprendre nga, yow dañoo yàgg di nuyoo gars yi, xam nga bu ma limee juum, mais am na ñoo xam ne nag mënoo ñàkk lim. Souvent dama naan mbëri, xam nga mbëri dañuy daan ba pare yor liste, woykat yi dañoo mënta yor liste de.
Waaye kon ñu
Mais dañ koy yor, dañ koy yor, parce que gars yi dañuy sonn ci nit ñi. Am na ñoo xam ne mami joxoo leen ñaar dërëm, mais loo jóg suba ba ngoon ñu ngi ci. Xam nga bi la non, loo jóg suba ba ngoon ñu ngi ci, ñoom ñoo lay laaj sax saa waay lan ak lan, ñu jóg ànd ak yow ci loolu, xam nga. Mais mën na kenn dinaa ko ne am na ñoo xamante mënu ma leen bañ a tudd, kenn ci Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye.
Waaw, séeri Kiné Ñang Ñang Baalo, kooku borom baax la, dafa gën. Kumba Ndiaye doomu yaayu Aji Diouf ak Alaaji Jaxate mi, mënuma fàtte sama yaay ak sama baay, parce que nu lu mel rek ñoom la.
Doom ndayam da caa dëgër.
Waaw.
Su koy nàmpal
da koy xool. Maa la gëm ak nga dégg.
Waa, gis ngeen nag mu nekkoon ki nga xam ne rek mooy El Hadj Diakhaté. El Hadj Diakhaté nag moom lañ dalaloon tey si suñu plateau suñu artiste. May kontaan ci moom bu baax a baax, di ko jaajëfal, ndax mu noon doon koo woo rek mu ne déet, waaye doon koo woo mu daal di bàyyi lépp ñëw fekk si ñu. Nii lay demee ci Zarak Vision. Nee naa leen du fenn, fii la. Jugandoo yi bëri na trop, waaye yeggandoo yi du benn, te ñun ba nit ñi di togg danoo yàq bu yàgg toog di xaar. Gis nga rek nii lay demee. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ma dalal leen, da ngeen di woote ci numéro yi affiché ci bas écran bi, jokkoo ak ma, ma fekk si leen, defal leen lu baax, ñu dundandoo ko fii si Zarak Vision.